Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm. Dañu koy door rek Amina Poté ak Malick Naar nga xamante ne bii suñu borom may na leen doom fële ca Amérique. Ki nga xamante ne bii nag mooy Amina Poté, ñu ko doon tuddal doom ji, ñu daal di ko tuddee ki nga xamante ne bii mooy Serigne Saliou Mbacké. Malick Naar jël na doomam daal di ko tuddee ki di Serigne Saliou Mbacké. Ba noppi itam ngénte la ñu gis fa Malick Naar investir ci xaalis bu bari, mu nekk ngénte loo xamante ne bii amoon na lu nekk ci wàllu bernde, daanaka amoon sax li nga xamante ne bii rek mooy ay déjeuner royal, ba noppi sax am dîner royal foofu noonu ca diwaanu Amérique. Lépp rek ci sinabab ki nga xamante ne bii mooy Boucher Ketchup moom lañ ko gis. Mu mel ni nag ngénte li nga xamante ne bii am na ginnaaw bi jur na ab polémique bu rëy rëy. Gis nañu ki nga xamante ne bii mooy Kaliphone Sall doon ci wax la mu wax rek mooy Malick Naar tuddewul doom ji Serigne Saliou, loolu du dëgg. Ba noppi itam wax ay jëw yoo xamante ne bii nee na ki nga xamante ne bii moo di Malick Naar moo ko doon jëw wala kii di Amina Poté. Loolu yi nag mel na ni neexul benn yoon kii di Malick Naar. Démb ci ab live boo xamante ne bii Boucher Ketchup doon na ko amal, Malick Naar bëggoon na caa tontu, bëggoon a leeral, waaye nag Amina Poté moo ko mujjee tere ne ko loolu yi du am tey, du am ëllëg, ndax nag fi mu nekk nii dootuñu waxate ci ay réseaux sociaux. Malick Naar doon na sax door di wax naan sunu ripaas dañu koy garder pour ñun, daanaka képp ko xamante ne bi nag lekk ripaas moo la indi woon dootoo lekk. Mu mel ni nag démb Kaliphone ba mu taalee ab live am, ay saaga yu ñaaw la daal di tàmbalee dagg rek jëmale ko ci nga xamante ne bi moo di Amina Poté. Ci noonu ci la Mbaye dugg di ko calmer, di ko canaliser ak di ko dellusiwaat. Ahmed Cissé dugg ca live moom itam di wax la mu doon wax rek bokk na ci ne Kaliphone, nit warulaa fekk ci sab live di la corriger, waaye li wétte wóor mooy li nga war a def mooy bàyyi couple boobu ñu nekk ci seen jàmm, wéyal te doxal. Moo dox jëm ci leneen, bokk na ci le 14 février bi nga xamante ne bii rek moo nekkoon bésub Saint-Valentin, waaye bés nekk itam anniversaire Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo nag daal di fêter anniversaire am, waaye bésub anniversaire am ñu gis ci Kia Aidara mi nga xamante ne bii moo nekkoon soxnaam, ñoom ñaar ñu bëggante woon lool. Kia Aidara démb bind na ci ab post ci Snapchat daal di souhaiter joyeux anniversaire Pape Cheikh Diallo, profito itam daal di ko ci waxal ay baax baax, wax qualité yi nga xamante ne bii xam na ko ci Pape Cheikh Diallo, donte séparé wu nañ, waaye rek muy témoigner ci moom mbaax goo xamante ni bii labal na ko, ay itam ay jikko yu rafet yoo xamante ni bii xamal na ko rek kii di baayu doomam di Pape Cheikh Diallo. Kia Aidara li loonu mel nag ma ngi ko posté rek ca fa nga xamante ne bii moo di compte Snapam. Wax ci ex Bass Thioung mu di Diarra Fass, démb itam ci Saint-Valentin bi jël na daanaka ay photo daal di ko posté ci réseau yi, daal di ca sañse ba rafet nag, mel nu ko neex. Diarra Fass, ku ko xam-xam ko ci jongoma, ku ko xam-xam ko ci jekk, waaye itam ku ko xam-xam ko ci taaru. Mu daal di nag démb def mode Saint-Valentin, def ay couleur ba mu nice, ba noppi itam posté ko ci réseaux sociaux yi. Wax itam beneen couple boo xamante ne bii moo di Bril ak Dieyna Baldé. Ñoom c'est la première fois ñoom tam ñu gis leen ñu fêté Saint-Valentin ba ñu marié ak léegi. Première Saint-Valentin bi nga xamante ne bii rek dund nañ ko démb itam génne nañu ci ab clip boo xamante ne bii gis nañu ko, ñu daal di def ab duo bu am solo diggante Bril ak Dieyna Baldé. Duo ba nag ci clip bi itam clip bu rafet boo xamante ne bi daanaka disponible na fi mu nekk nii ci YouTube bi. Wax ci keneen mu di Soxna Aidara, chéri Wally Ballago Seck, gis nañu ko moom itam mu daal di sañse ba rafet nekk ca mbedd Paris. Soxna Aidara nag mu mel ni daanaka li ñu koy gis bariwul, waaye démb gis nañu ko ci mbeddu Paris muy def ay achat, ay nag di doxantu très bien habillé moom itam ki nga xamante ne bii rek moo di Soxna Aidara. Omaro dem nga mu demoon ca kër Soxna Aida Saliou, daanaka ay bal la fa wax moom Omaro. Wax na ne Soxna Aida Saliou daal képp ko xamante ne bii rek yaa ngi xëccoo, na nga xëccoo ji leneen, waaye kuy xëccoo Cheikh Béthio moom na la ko bàyyil, ndax Cheikh Béthio dëgg-dëgg yow mi yaa ko remplacé te sa jëmm ji mooy jëmmi Cheikh Béthio. Omaro nag wax ja nga xamante ne bi ma nga jàkkaarloo woon nag ki nga xamante ne bii rek mooy Soxna Aida di ko ko wax, daanaka jur na polémique, ñu di koy waxtaane fépp ci réseaux sociaux yi naan Omaro li mu wax mbaadu am ñoo xamante ni bi dina leen méttee, mbaadu jur polémique. Li wér te wóor mooy Omaro jël na ay responsabilité am, daal di wax ak ki nga xamante ne bii rek mooy Soxna Aida ne ko Cheikh Béthio mooy yow te yow yaay Cheikh Béthio, man nag damaa juumoon te it ab xale laa rek, jikkoy xale moo ma daloon ba ma juum, waaye nag maa ngi lay giñal ne yow yaay Cheikh Béthio, ndax nag yaa yokk yoon wi fa ko Cheikh Béthio tegoon foofu rek nga ko teg. Ka wax lu ni mel moo di Omaro mu Cheikh Béthio. Wax ci la famille de Aziz Dabala daanaka mer ba futtu la ñu def, am lu leen metti, am ñugu-ñugu xol ba ñu gisee sortie bi nga xamante ne bii rek Nabou Leye def na ko di sinap way woo xamante ne bi way Wally Ballago Seck la ak Tarba Mbaye. Daanaka ay frère ci Aziz Dabala ñu génn di wax ne loolu yi moom daanaka daf leen di gën a metti rek, di leen gën a fàttali ki nga xamante ne bi mooy seen frère, ndax lu mu mën di doon ki nga xamante ne bi mooy Nabou Leye, ñun xamaguñu yoon ci lan la ko bàyyee, xamaguñu itam digganteem ak yoon lan moo ci xew. Te itam ki nga xamante ne bi rey nañ ko di sunu frère di Aziz Dabala, xamagun ba tey ci yan anam lanu ko reyee. Ki wax lu ñu mel mooy frère ci nga xamante ne bii rek moo di Aziz Dabala. Wax ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ne bii génn na ba noppi itam feeñal lu bare bari ñi nga xamante ne bi ak kuréel lañ bokk ci Pastef, ñu leen di woowee rek kuréel goo xamante ne bii mooy sunuy milliards du rees. Nee nañ dañoo fas yéene def ab marche le 21 février bu 15 heures jotee. Marche ba nag ña ngi koy tàmbalee rek fa nga xamante ne bii moo di école normale. Marche ba lenn képp moo ko tax a jóg ngir rek réclamer seeni milliards, waaye ñaawlu pasar pasare gi nga xamante ne bii rek pasar pasare nañ ko alalu réew mi. Looloo waral kuréel goog nga xamante ne bii daanaka ay patriote la ñu tuddee seen bopp suñuy milliards du rees, ñu nar a amal nag ab doxu ñaxtu. Waa APR ña fa féete weddi nañu ba seet li nga xamante ne bii rek moom la rapport boobu daal di génne ak chiffres yi nga xamante ne bii moom lañ ci fësal. Maître Aïssata Tall Sall la mu wax rek mooy rapport bi daanaka authenticité ñu ngi koy laam-laamee, ndax rapport ba amul ab signature. Ka wax lu ni mel moo di maître Aïssata Tall Sall. Ba muy wax nag daanaka ma nga janoo woon ku ci mel ni Abdou Mbow ak nga xamante ne bii rek moo di Pape Malick Ndour. Ñoom itam ñu daal di ànd ak moom ca wax ja nga xamante ne bii ma ngi ko doon wax. Wax ci faatuk étudiant bi di Matar Diagne, daanaka baayam génn na def ay révélation. Nee na day moom yëgul woon benn yoon ab feebar boo xamante ne bii mës naa dal Matar Diagne. Li wéttewul rek mooy mbir mi ni ko Sénégal yëgi yëpp yëgee ak nañu jànge lettre ba, moom itam noonu la ko jànge. Mu daal di am aw naqar woo xamante ne bii nag fi mu nekk nii daanaka munta sori ca wax ja, te itam munu cee xuus, waaye li wéttewul mooy enquête ba dina ko topp, te itam mu ngi sant yoon ñu daal di wéyal boobu lay enquête. Musul yëg feebar boo xamante ne bi dal na Matar Diagne, waaye nag moom itam musul dem ci diwaanu UGB rek ngir seeti Matar, waaye moom Matar doon nañ déggante tout le temps. Wax ci Dieyla Gueye mi génne clipab wéeruwaay. Clipab wéeruwaay mu génne ko bésu mbëggeel di bésub Saint-Valentin. La muy wax nag bokk na ci mbëggeel. Dieyla ma ngay wax clip ba nag bañ ko gisee defar nañ ko ci liggéey bu rafet, ci anam bu rafet la ñu toggee boobule clip. Waaye nag ñu gis ki nga xamante ne bii rek mooy Dieyla mel ni ku cay def mariage. Muy wax waxi mbëggeel nag, di wax waxi choix, di wax waxi ñaar ñu bëggante ak kàddu yi nga xamante ne bii rek Dieyla Gueye génn na ko. Mu nekk nag ay paroles yoo xamante ne bii lépp ay paroles yi mbëggeel la. Waaye li ci gën a frappé ñi nga xamante ne bii mooy internet yeeg ñay suivre Dieyla mooy clip ba nañu ko toggee namu taaro. Wax ci Mia Guissé mi nga xamante ne bii Saint-Valentin bi moom itam féete na ko, ñu gis ko mu habillé wu très bien habillé. Moom Mia Guissé def rouge noir, waaye itam daal di def sañse bu rafet moom Mia Guissé ba noppi posté ko ci ay réseau. Fatou Ndiaye jabari Bass Thioung, pour la première fois mu fête Saint-Valentin moom ak borom këram di Bass Thioung. Ñu gis Fatou Ndiaye moom itam def sañse def ba mu rafet, daal di ko posté ci ay page.
Yeewu bëgg sawar, Arabica pur ñu togg ko te def ko ci emballage yuy denc cafkaam, ay kàngaam saytu ko ba mu mel ni ngeen ko bëggee. Tànnal café Toraldo, capsule wala emballage classique. Café Toraldo, ku nekk bi la gënal, tànn sa bu la neex la. Ngir bépp leeral wala commande, woote leen ci 78 717 11 11 wala 76 456 12 13. Café Toraldo, ñu ngi koy jaay fépp ci Sénégal. Café Toraldo, le must du café.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.